Sëriñ bi ni xam-xam nag ñaar la, benn mënu ci ñàkk. Ay benn xam-xam bi xam-xamu zahir lañ koy tudde, bi des xam-xamu baatin lañ koy tudde. Bu baax day leer ci biir bayit yi muy bëgg a wax ni Masaalikul Jinaan muy al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran ko tam. Xam-xam, borom xam-xam yi dañ ko séddale, dafa séddale ko ñaari cër, muy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Mu ni fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa saani anhum bi tasawufin wa'i. Mu ni bu njëkk bi te mooy xam-xamu zahir bi, moom la ñuy tudde fiq, bu ñaareel bi moom la ñuy tuddee xam-xamu tasawuf. Daa ci teg na ne summa ta taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qadin jala. Waaye nag nit ku ne nag boo jógee, li nga war a jiital ci tarte bi toftale gi mooy xam-xamu fiq, xam ni ngay jaamoo Yàlla, xam ni ngay laabee, xam ni ngay jullee, xam ni ngay woore, xam ni ngay natte asaka, xam ni ngay aji Màkka. Yooyu nga xam ne mooy ponk yi fonde diine, nit ki def buy jàng ne ko jëkk a xam ba noppi, lu muy jàll fu mu jëmaan mu door faa jëm. Waaye xam-xam boobu moom la ñu war a jiital. Loolu tax mu ne summa taqdimul fatal fiqh ala tasawufin wujubuhu xadin jala. Daal ni faman ilaa ixlaal lawalin tama halaka fi dunya bi xukmil ulama. Képp koo xam ni bu njëkk bii sàggani na ko, yàq na ko, muy fiq, dana alko fii ci àdduna ci àtte borom xam-xam yi. Ndax fiq, boo julliwut am lu ci war, boo nanguwut war am lu ci war, boo nanguwut joxe asaka am lu ci war. Moom ca saasa la ñuy seet la ca war, ñu teg la ko nga teg ci bët fii. Daal ni waaye nag wa man yakun bi saani zal ixlaali, koo xam ne bu ñaareel bi la yàq muy tasawuf. Tasawuf moom sunu maanaam zahir ak baatin moom leer na. Wasaro zahiral ismi wa baatinahu la suñu borom wax, na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak la ca nëbbu. Li feeñ ci bàkkaar moom la fiq di lijjanti, la nëbbu ci bàkkaar yi moom la tasawuf di lijjanti. Kooku boo ko bàyyee mbirum sa diggante sa borom la. Waaye loolu tax mu ne wa man yakun bi saani zal ixlaali yahlik gadan bi hukmi sil jalaali. Koo xam ne bu ñaareel bii muy tasawuf moom la sàggane, yàq ko, nga xam ne def na kaw gi rafet na lool, mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi natt asaka, mi ngi jàng Alxuraan ci kaw ñëpp di ko dégg, waaye biir ba rëy la feeñ feese, iñaan la feese, njistal la feese, ak naafiq la feese, yéem sa yéem boppam la feese, xeeb nit ñi la feese. Kooku ëllëg lay alko, ndax fii amuñu ab ateem, waaye fekk li mu doon liggéey lépp dara baaxu ci. Moo tax mu ne koo xam nag bu ñaareel bi la sàggane, kooku ëllëg lay alko. Moo tax mu ne wa man tafaqaha bila tasawufi wa zu tafassuqin sarihin faarif. Koo xam ne dafa fiqu te tasawufu wut, te mooy xam-xamu zaahir bi nga jàpp ko di ko jëf jëfi kaw ji te biir bi di kut, ab kàccoor la. Wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu shanahu. Koo xam nag safaan bi la jël, te mooy moom julliwut wóor, waaye nag mi ngi jekk ba guddi, mi ngi naafila, mi ngi wérd, mi ngi ñaan, mi ngi concentré wu di bàyyi xel Yàlla, waaye jaarewu ko ci ligne bii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Kooku ab naafiq zindiq mooy koo xam li muy feeñal ci kaw bokk li muy nëbb ci biir, naafiq lañ koy jàppe ba tey, kooku dafay alko ëllëg. Loolu mooy wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nuhu. Daal nag wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allati xuqa lahu an yuttaba. Ki boole nag fiq ak tasawuf nag mooy ki yayoo ñu topp ko. Daal nag att bi Imam Malik moo ko génne, yal na suñu borom dolli ay ngërëmam, dolli ko yërmande. Ma ni ma doon ma yër ci benn fatawa yi Ibn Taymiya yi muy tafsir suratul Fatiha, di wax ne ci laa gisee mu wax ne Alxasanul Basri wax na ne sunu borom dafa wàcce 100 téere ak ñeent. 100 téere yëpp xam-xam ba ci nekkoon dajal na ko ci ñeenti téere yi mujj yi, muy Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furxaan. Waaye xam-xamu ñetti téere yooyu mu jëkk a tudd yëpp dajal na ko ci bu mujj bi muy Furxaan. Xam-xamu Furxaan bépp mu dajale ko ci al mufassal, xam-xamu mufassal bépp mu dajale ko ci al Fatiha, xam-xam Fatiha bépp mu dajale ko ci ñaari baat. Ñaari baat yi mooy yan? Mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Mu wax ni xam-xam ñaari baat yi dajale na xam-xamu ñi jëkkoon ak ñi mujjoon. Ibn Taymiyya bi muy leeral mu wax ni xam-xamu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moom la ñuy tuddee sharia ak xaqiqa ci maanaam fiqh ak tasawuf. Daal di wax ni waaye bu jëkk bi fiq bi képp koo xam ne bàyyi na ko, dafa wax ni koo xam ne dafa bàyyi ibaada, sukkandiku rek ci istihaana, kooku la budda an yakuna maxluuban, mënta ñàkk ñu not ko. Benn nag noonu zahir not ko mbaa noonu baatin not ko. Waaye ibaada kese muy jaamu Yàlla kese kese gu àndu ak istihaana, àndu ak dimbandiko Yàlla, ku ko def des na not, moo xam sa notu noonu zahir moo lay not wala sa noonu baatin. Mun nag koo xam ne dafa dem ci istihaana bi képp dimbali ko Yàlla, di ko dimbali ko, waaye nag jaamu Yàlla gi ñuy rëddi jaaru ca, kooku ba tey moom Na xam ni mën naa dem nag ba am ay kasu, nee na mën naa dem bañ tàggatal ko jaww ji, mën naa dem ba lépp lu mu bëgg am ko ci àdduna, waaye taxul mu garanté, ndax la tax garanté mooy jaarul ci ligne bii ñu rëdd, yonent bi rëdd ko mu war ci jaar, te ligne boobu képp ci leen di mën a jaar am ak texe ak ëllëg. Loolu kon dafa dëppoo lool ak lii ñu doon jàng ci bayit yi sëriñ bi di wax ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi di wax nag ne xam-xam nag yépp bokkuñ. Am na xam-xam bopp mën naa lor boroom xam-xam ba. Loolu mooy walaysa kullul ilmi naf'an saxtiwa, du caagin xam-xam yépp am njëriñ. Walaysa kullul ulamaa fi istiwa, du caagin boroom xam-xam yépp it ñoo yem. Ndax fa fil ulumi maa yuqassil xalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Am na ci xam-xam yi xam-xam boo xam ne wool ab xol, di waral ak rëy, di fàtteloo nit ki Yàlla. Ndax xam-xam bi saa bu ko nit ki jëfewut ba mu dugg ci ay cëram, ñu yar ko, mu am sayxul murabbi bu ko yar, yar ko, yar ko ci yoonu Yàlla, yar ko ci taxi yi ñu ko doon jàngal, mu woon ko ni ñu koy jëfe, mu am ko ragal Yàlla, mu doon xutba, mu nekk ci kanam, mu di ko jës. Ak rëy la koy andil, ak rëy mën na caa doxe xeeb ku ne ci àdduna, ba xeeb ñoo xam ne sax duñu ay moroomam, waaye fal ñu baree bari ñoo xam ne duñu ay moroomam. Loolu boobaa alkande lay indi. Loo tax mu ne wa hakaza fil ulamaai qawmu jazaauhum gadan rada walahum. Naka noonu am na ci borom xam-xam ñoo xam te seenu pay ëllëg du dara lu weesu alkande akuk yeddeel. Ci biir buntu boobu muy teqantal xam-xam yooyu yi nag, di ko teqantal benn par benn, daal di wax ne qultu fa laysa yanfau al abda ulum yarumuha li xubbi mathin laa yarim. Mu ni nit ki ay xam-xam du ko jariñ yoo xam ni daf koy sàkku ngir bëgg aw tagg wu amut yemukaay. Daa ci teg ne wala lasi yutlabu li taxayuli bihi li sarfi kulli qalbin faaqili. Xam-xam ba ngay sàkku it ngir soppee ko xoli nit ñi ak nu mu mën a demee rek, moo xam xam-xamu diine la, moo xam xam-xamu àdduna la, moo xam xam-xamu njabar, bu fekkee da nga ko sàkku ngir soppi xel nit ñi képp, dara Yàlla tax ko jóg, xam-xam boobu ba tey amul benn njëriñ. Wala lasi yatlubuhu al insaanu li ajli an ya'budahu al aqraan. Xam-xam bi nga xam ne daf koy sàkku ngir bëgg ay moroom di ko jaamu it, xam-xam boobu amul benn njëriñ. Bi mu demee ba ci mujj ga la wax ne bal naafiu l ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi fa alima. Xam-xam bi am njëriñ daal mooy xam-xam bi nga xam ne jàngal na nit ki ayib bi boppam, mu xam ko ba tax mu yóbbu ko ci mën a muñ, yóbbu ko ci tabe, yóbbu ko ci dëddu àddina, yóbbu ko ci sàmmonte, yóbbu ko ci matale kóllëre. Daa ciy teg ni xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal Yàlla, fal ilmu ma aksaba xashyatan alim, fa man xalaa minha fa jaahilun mulim. Xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal Yàlla, waaye ragal Yàlla googu di ku ci wéet lu mu mën a dajale ci ay xam-xam lu mu bari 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 ab jaahil la. Ay riwaayaat rek la dajale, daal ni fal ilmu laa bi kasrati riwaaya, ndax xam-xam nekkul rek ci nettali yu bari, lu ne nga xam ci dara, nettali lii, nettali lii, de loolu du xam-xam. Nee na bal innahu nuurun ma'a diraaya. Damay wax ni leer xam-xam lu wax ci bari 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 la cay xam-xam mooy li la mën a teggiloo sa tànk foo ko tegoon te waru faa tegu, mbaa mu teg loola ko fa nga ko war a teg. Mooy bépp xam-xam, wax ji lu mu bari bari la la cay jëriñ, la cay xam-xam, lañ cay jàpp xam-xam mooy li la def loolu baax mbaa mu bàyyi loola lu bon.